Frère, ñu bëgg ñëpp suñ njiit yi daal nañ gën a ñaanal Yàlla sàmm leen rek. Ñi moom buñ fi yàggee Sénégal, wallahi wal xasim, dana rew pays européen yu bëri, ndax ñu ñàkk ñu dara, mais njiit yu bon lan fi nekk, ñoo fi nekkoon. Dañoo manqué loon ay njiit yu baax. Comme que Yàlla may nañu ko nag, Yàlla bu la mayee lu baax da ngay téye, fonk ko. Kon dal leen ak jàmm, yal na Yàlla nangu seen liggéey te jàppale leen. Mais tamit na leen yéegee tamit lii, xam na ne nag liggéey léegi, mais liggéey moom ndànk-ndànk lay doon rek. Muy corrompe gi si kaw télé bi tamit, homme de tenue koo gis mu taxaw si kaw télé day jël corrompe. Ñoom ñëpp dañ leen a corrompe. Oto bu ñu jàpp jox leen 1000 francs wala 1500. Man oto bi ma duggoon léegi waxtu ak genn wàll ñu téye ko. Ñun benn ñun borom oto bi, ñun ñëpp respecté wuñu. Sama bi doon daw respecté wu ko, ndax nit ki boo ko dawal, boo ko jàppee mu yor pièce normal, donc ko war a bindal. Waaw, mais pas nga di fa téye ay 2 heures de temps.